فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Alhamdulillah. Ya Rabbana billahi bismillahi wa siniha wa mimiha wal alif wa nuqtati ba'i wa shiri shakala. Aslih su'unana wa farrij humumana bismika arrahmani arrahim. Alhamdulillahi allazi amada al ahmadiyya bil ahadiyya wal muhammadiyya bil wahidiyya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad man amada al katmiya bil ahmadiyya wal khatmiya bil muhammadiyya. Wa ridwan an sayyidina Ahmad as-Siddiq al akbar wa sirr al abhar man amada al qurbaniyya bil katmiya wal fardaniya bil khatmiya. Wa ridwan ala al khalifati as-sayyid al abd man amada al khayra al mukawwinati bil qurbaniyya wa shahadataha bi fardaniya. Bil aami nahmudu mujiran kana ni'matuna inda al manabi'i kana ardun tajamma'a fiha kulla aradin awtaduha khamisatun lil muhdi bi ramzihi ajri wa yajri majri fa majaruhu wa majra ay yujri ardu naqa min al-khuza'bilati bal musabaqati kal arafat aqatmun yanhadiru nahwa haddihi am bitajli ala bikatmihi. Naam, bi asrar al-haqiqi raha wa za imamul hadarati saha. Ñu ngi nuyuwaat Sénégal yëpp, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal diine ji, di ndokkeel mboolem taalibe Baay nga xam ne jëfee nañ waxi Baay, di ndokkeel jullit ñi nga xam ne ñu ngi attaqué taalibe Baay, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Sëriñ bi day faral di wax ne noon du noon, noonu la. Tey jamono ji yëpp ñuy gis ay nit jóg di attaqué li nga xam ne mooy tarixa tijaan, te am ay argument yu leer di daaneel ay nit, ndax nit ñooñu jëfee wuñ wax Cheikh Ibrahim.
Te temps yi nag ñu ngi fooyee ci kër gi benn waxi Baay wala sax ñu koy bànneexoo. Baay def ne: wa man axaza bima amartuhu bihi fa huwa fi damaani hayyan wa maytan, laa xawfun alayhi wala xuzn. Baay ne na képp koo xam ne jàpp na li ma ko digal man Baay Ñas, fa huwa fi damaani, ko man maa ko assuré man Baay. Képp koo xam ne jàpp nga ne digal Baay, lu Baay digal nga def ko, lu Baay tere nga bàyyi ko, Baay nee na kooku man maa lay assuré. Hayya, muy dund maa lay assuré, wa maytan, boo dee maa la assuré, laa xawfun alayhi, kooku du ragal, wala xuzn, kooku triste triste dootu ci jaar. Moo tax su fekkee noonu la demee nag, yow ndigali Baay jëfewoo ko, nga bugg a jàkkaarloo ay nit di xaar Baay mu garanti la, day nax sa bopp. Bokk na si ndigali Baay, fa yajibu ala, war na si murid bi mu def. Bëri na ndigali Baay yoo xam ne yow defoo ko ba pare nga jàkkaarloo keneen pour Baay ñëw garanti la. Baay génn ko bu yàgg, moo tax da lay bàyyi rek, gars yi sifaay la sifaay bu baax nga delluwaat. Moo tax jamono ji benn rek mooy solution bi, mooy Cheikhul Xayr. Képp ku bañ ibaadu yi dóor la, ñëwal ci Cheikhul Xayr. Waaye nag boo ñëwee si Cheikhul Xayr, dafa am programme bi muy demee. Da ngay dem ànd ak benn waay yoo xam ne da ngay dem ci bayti Baay, ci waxi Baay, dem ci digali Baay, fekk Baay mu lay digal ne la demal nga jàppal ma waa jooju, nga ànd ak xalifa Yàlla bi dem. Da cee bokk, moo tax ci programme bi bokk. Dafa am benn bayti Baay bu nekk ci Nawaadirul Hikam, Baay ne: fa da ankal maghani wal ghawaani wa da anka al mawaarida wal mabaani wa saaxib kulla xarmin haaza jam'a shariati wal haqiqati xayruwaani aqa war'in wa zuhdin laysa yulfa lahu hammun yazidu ala tafaani wa haazir min hawa nafsin wa haazir aqa maylin lahu mara awaani wa maliku alqiyadata wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi sha'ni sani. Tahaqqaqa annahu dukka jahran wa wasalahu almuqaddas bitadaani wa qarrabahu wa qaddasahu wa naada lahu bil izni miqwala kulla daani. Li yu'lika al-wusul mata taraahu wa ru'yatuhu a'azzu lada al-axyaar. Salaatullahi yasabuha salaamu ala al-muxtaar min taari wa thani. Bàyyi ne nag fa dax, bàyyi ma, maa lay digal, comme nag wax naa la su ma la digalee boo ko toppee maa la assuré. Bàyyi ne la bàyyi ma neex neex yeeg tabax yeeg étage yeeg lekk yu neex yëpp, bàyyi ma yëpp, sànni ma fële, kaay ma assuré la. Xam la la lay sant? Bàyyi ne wa saaxib, demal nga ànd ak kulla xam ne koo xam ne ponkal la, xaaza koo xam ne boole na jama shariati wal xaqiqa, koo xam ne am na sharia, am na xaqiqa. Kon boo toppee koo xam ne sharia rek la am, bàyyi ne na man toppoo suma ndigal, seetal foo jaar. Boo toppee koo xam ne tamit xaqiqa rek lay woote, te xaqiqam sax leeru, bàyyi ne na topp dafa wóor ma la wax ba léegi. Sharia ak xaqiqa nag kenn rek moo ko boole, mooy xalifa Yàlla. Anna al-majzub al-qarib la yaumu li annahu fi maqaami jami, wal mahjub an maarifatillahi jahilun li annahu fi maqaami farqi faqat, walladi yasixu an yauma annas huwa as-shakhs al-mithali alladi yatimu bihi islahu ahwali al-khalq diinan wa ruhan. Waaye nag wa hadaahu, mu orienté ko al insaanul kaamil. Insaanul kaamil, insaanul kaamil mooy kan? Mu ne allazi jamaa bayna al jam'i wal farq wa bayna al shariati wal haqiqa. Kii rek moo jël, moo boole sharia ak haqiqa. Te kooku tey kenn la ci jamono ji, mooy Cheikhul Xayr. Na leer, boo ko toppee, toppee ku la neex, après nga génn jàkkaarloo gaa yi nga xam ne ñooy wér tarixa bi, nga xool li xew. Bàyyi ne kon àndal ak waa ji koo xam ne boole mën na défendre sharia bi, mën na défendre xaqiqa bi. Tey nag kan nga gis koo xam ne buy wax ci xaqiqa, buy wax ci xaqiqa dafay leer nañ, buy wax ci sharia bi indi ay hadis, di tari hadis yoo xam ne presque ay deux pages la. Kooku kan la? Gis nga boo ko toppoon ndigal yi bàyyi, boo demee jàkkaarloo gaa yi ñu duma.
Dégg nga si gàtt. Bàyyi ne boo amee kii nag, ah, bul toog di nelaw de. Wa haasir min hawa nafsi, mais du sa bakkan bi de, muy foofu di la jéem a yàqal. Génnal, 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 génnal. Wa haasir encore axaa may taalibe bu jubadi ak koo xam dafa génn xadara. Bàyyi ne ko boo ko toppee dara yàqal waay maral awaan diiraa bi ngay nekk ci waay yëpp. Boo àndee taalibe bu bandi boo xam ne xam nga ne kii tax Yàlla taxu koo jóg, bàyyi ne xoolal, defal ma ko nii rek nga toog sa waay diggante. Bàyyi ne kii nag boo ko amee nag moo lay wax nii wa malik wal xiyaada, jëlal sa bopp nga may ko, na ko sa waay sëriñ bi na ko am na Yàlla maliku nafs fala tudabir, bu nekk fu muy calculer foofu la war, fii rek la waree nag, feneen fu dul fii boo ko fa joxee suba nga génn gis ku la bëgg nga tase daaw soxla wala abaay mu law la nga daal nga naan man fan la man xanaa daal ma entraîné fekk ndigal bàyyi nga bàyyi ko ci gannaaw. Wa malikul qiyaadata, waaye nag wa anta tadri, waa boobu waawul xaal la, xaala kaw ka tadri, nga xam bu baax ne sa waay ji ma may maa fawqahu fi sha'ni sani, amul morom, kenn sulu ko. Gars yi, yéen a ngi lire affaire bi, xasida bi bëy wax ji, yéen a ngi koy lire di ko gis nii. Nu wante dëgg rek du question jay. Bàyyi ne la wax lu la Yàlla may nekkul taskiya, fala tuzakku anfusakum, nee na déedéet, du loolu. Sukran, da ngay gërëm Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, alhamdulillah. Wa malikul qiyaadati wa anta tadri bi anna ma fawqahu fi sha'ni sani, amul morom ci affaire bi. Waaye nag loolu da koy xam si moom, mais bu la leer nga topp waa joo xam ne manta leeral dara ci Yàlla, manta leeral dara ci hadis, manta def dara lu baax, nga xam ko pare des fa ngeen digali bàyyi lay defee. Bàyyi na bu nekkoo ci sama assurance, man assuré wu ma, demoon na de. Waaye du loolu kese de, taxaqaqa annahu dukka jahran, na leer nañu ne waa ji dafay am fatu, te lii yëpp ci ëtt xale bi Yàlla bi lay amee, na am fatu. Taxaqaqa annahu dukka jahran wa dikkatil jibaalu is naajaytuhu wa jibtuhu wa innani ma jibtu fa qaala li mubasitan xuz ma tara fa qultu ya ka'bata al-xalqi ma ara wallahi ma ara wala ura wala uridu shay'an is akaltu wala faqadtu nafsi wa faqadtu kullan fa saara waali la hawla, fa saara li waali la hawla. Léegi nag bàyyi ne kaw nii xadimu Mustafa laysa bi muhtaajin ila burhan, nekk yi ma nekk xadimu rasul laa du ay argument. Loolu moom bàyyi koy wax. Gars yi ñuy wax naan ay naalu fii fee, bàyyi na déedéet, man du ma fi nekk di argumenté ne man xadimu Mustafa la, laa dul argumenté. Kon il faut mu am mu kallaa iza dukkatil dakkan dakkan, après luy xew wa jaa rabbuka, il faut Yàlla ñëwal ko, Yàlla bi dafa war a leer. Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu wa xarra Muusaa sa'iqan. Il faut Yàlla ñëw. Mais koo xam ne daa saaraan di jënd Yàlla amul ko, mu jàpp ay miir wala mu jàpp benn da ko force yaa Yàlla, parce que man gisuma ko, moom laa dugg, mais gisuma ko, da nga fi nekkee Yàlla. Déedéet, waaye ne non, non, na leer. Taxaqaqa annahu dukka jahran, waaye nag wa waasalul muqaddas, sëriñ boobu noonu ngay am ku ñu wax muqaddas moo koy téye yóbbu ko ci xadara tadaani. Muqaddas nag mooy xalifa Yàlla. Et bi ñu waxee muqaddas, ñu yaakaar ne Yàlla la ñu wax. Raaytuka ahlan lil wasilati ladal sultaanan wa axiri hamidan lahu taajun haqqan wa xaadiman muqaddasa raakiban fil mazahiri. Muqaddasa sëriñ ngi noonu, comme moo koy téye yóbbu ko ci xadratu daal. Wa qarrabahu, mu jegeel ko Yàlla. Suñu waa ji jege na Yàlla. Wa naadaa lahu izni, mu may ko izni. Bisimilah, jaam yi jot na tey. Ousmane Mbow Cheikh nee na mbir mi
jot naa ndigal bi ñëw, ci mbir mi dina leer. Allah, Cheikh Ousmane Mbow, Cheikh nee na mbir mi jot naa ndigal bi ñëw, Équipe bi dina leer. Allah Cheikh Ousmane Mbow, Cheikh équipe bi jot na ndigal, équipe bi dina leer.
Kon bu si ndigal yi bokk ak li muy baax baax baaxul.
Ndigal seen bi ngeen moom samp fi dëgg, loolu mooy mission Allah Cheikh Ousmane Mbow.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw sant Yàlla, julli seen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla ci mboolem ay xalifa. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Cheikh Ousmane Mbow, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér, di jaay Mawlana Cheikh Sey. Ñu ngi ndokkeel xalifatullahi fil ardi, di ko jox wàccuwaayam, nga xam ne ala kulli haal moom mooy Seexu Tijaan ci zaman. Ñu ngi ci weeru safar, ñu bëri ngi màggal Seexu Tijaan, waaye Seexu Tijaan ci zaman bi mooy xalifa Yàlla. Loolu moom tawaan aw gàttan la Yàlla dogal. Seexu Tijaan Sëriñ radiyallahu anhu dafa waxoon ne laa yasrabu waliyan wala yusqa illa min bahrina. Benn waliyu Yàlla du naan wala muy nandale lu dul ci suñ géej lay naanee. Benn waliyu Yàlla du naan wala ngay nandale lu dul ci suñu géej ngay naanee, ñun Mawlana Cheikh Tidiane. Kon jamono bii tey waliyu Yàlla yi ci ban géej la ñuy naanee? Képp ku bëgg a doon waliyu Yàlla, foo nga ànd ak Mawlana Cheikh Tidiane. Kon Cheikh Tidiane tey anam Cheikh Tidiane wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillah min ladun Aadama ila nafxi suur. Cheikh Tidiane nee na sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci jogare bépp waliyu Yàlla, lu ko dalee ca maam Aadama ba Yàlla di wal buftu bi. Man Cheikh Tidiane maay taxaw ci kaw góor Yàlla yëpp, maay taxaw ci kaw waliyu Yàlla yëpp. Cheikh Ousmane Mbow nee na nañ xam kan mooy Cheikh Tidiane. Mawlaay Cheikh Ousmane Mbow nee na balaa ñuy dajee di màggal Cheikh Tidiane, dañoo war a xam kan mooy Cheikh Tidiane ba pare. Te nag Cheikh Tidiane daf ñoo waxoon ne Al aalimu ala al haqiqa man yushakkilu al waadih wa yuwaddihu al mushkila li saati ilmihi wa kasrati fahmihi wa husni nazrihi wa tahqiqihi, fa hada alladi yajibu huduru majlisihi. Nee na kii war nañu teew ci place li istimaai min garaib wa fawaidi ilmihi kama qaal. Cheikh Tidiane nee na borom xam-xam bi ci dëgg wala borom xam-xam bi ci xaqiiqa mooy ki nga xam ne day ñëw fekk lu leer naññ mu lëntal ko. Koo xam ne day ñëw fekk lu leer naññ mu lëntal ko, mu fekk lu lënt mu leeral. Al aalimu ala al xaqiiqa man yusakkilu waadih, day ñëw fekk ay problème mu réglé ko. Ku ne xam ne Cheikh Ousmane Mbow problème yu mu réglé ci faydu bi bëri na, yu mu réglé ci tariqa bi bëri na, yu mu réglé ci diine ji bëri na. Al aalimu ala al xaqiqa man yusakkilu waadih wa yuwaddihu al muskila. Al aalimu ala al xaqiqa man yusakkilu waadih wa yuwaddihu al muskila. Cheikh Ousmane Mbow fii la ñëw fekk ñëpp di màggal kat mu ne kat duñ ko màggal, mu jur problème, mu jur problème. Mu ne maqaama kenn du ko màggal, mu ngi mel ni ngay màggal nu bóot rek, dañuy daje bu màggal nu bóot. Loolu mooy lan? Mu ngi mel ni Cheikh Ousmane Mbow jël yére bu rafet may ko As Baye, As Baye di màggal yére bi. Luy loolu? Yaa ngi sos bidaa. Loolu sos bidaa la ci diina ji, mun a wéru. Al aalimu ala al xaqiqa man yushakkilu al waadiha wa yuwaddihu al mushkila li saati ilmihi, ngir yaatuwaay xam-xamam, wa kasratu fahmi, ak bëri dégg-déggam, bëri ay fahmoom, wa kasratu fahmi wa xusnu nazari, ak rafetu gis-gisam, wa taxqiqi, ak rafetu xaqiqa. Ku ne xam na ne Cheikh Ousmane Mbow xaqiqa bu rafet la rek. Da ngay yegg ci Yàlla te doo gëm na yaa Yàlla. Da ngay yegg ci Yàlla te doo gëm na yaa Yàlla. Wa taxqiqihi fa hada alladi yajibu huduru majlisihi. Kii nag war nañu teew ci jotaayam. Kii moo war ñu toog ci jotaayam. Seydou Awal fii lañ war a toog. Pàkk bu baax bi fii la. Seexu Tijaan ko wax. Duñ laal moo ko waaye tey Seexu Tijaan moo ko wax. Fa hada alladi yajibu huduru majlisihi wa istimaau min al-garaib. Nee na nga déggee ci moom xam-xam yu tumuraan. Ku ne xam ne ne ñaari àjjuma ci ginnaaw sëriñ bi toog fii di tas tasawuf, sëriñ bi di ko tas pièce par pièce, pièce par pièce, lu lënt ci mboolem bu Yàlla yi nag. Tey bëri na ñuy woote woo tasawuf, koo si jox micro rek ko tasawuf mooy lan, mënuloo koo détaillé. Cheikh Ousmane Mbow jël ay lu mat 2 heures de temps di ci toj di ko leer. Kon kii xam nga ne xam-xam mu tuuraange lay jox gars yi. Wa istimaau min al-garaib, nga jëlee ci moom, di déggee ci moom ay xam-xam yu tuuraange.
Wallahi.
Fawaidi ilmihi, ak njëriñu xam-xamam. Cheikh Ousmane Mbow, sa xam-xam dafa am njëriñ. Sa xam-xam baax na ci mag, baax na ci gone, waaye baax na ci góor, baax na ci jigéen. Kon Seexu Tijaan tey ci zaman bii, bala ngaa màggal Seexu Tijaan, xamal kan mooy Seexu Tijaan ba pare. Seexu Tijaan ba tey mu ngi fi, ba tey Seexu Tijaan mu ngi fi. Léegi nag dañuy dem ci Baye Niass, ñu bëri ñu dajee di màggal Baye Niass, te Seexu Tijaan wax na ne moom ba tey moom mooy taxaw ci kaw mboolem wàllu Yàlla yi. Baye Niass ci boppam dëggal waxu Seexu Tijaan ne Seexu Tijaan ni wa haada abul fayd qutbun faridun fi kulli usurin wa haada humaami. Baye Niass ci boppam bi nga gëm ne mooy borom faydu, Baye Niass nee na Seexu Tijaan mooy borom faydu. Wa haada abul fayd qutbun farid, mooy fa qutbu fardu jaami moom Seexu Tijaan. Waaye li ma ci gën a neex, fi kulli usurin, ci bépp jamono. Kon jamono bii kuy xalifa Yàlla, kon ñu ngi ndokkeel Seexu Tijaan tey ci jamono. Seexu Tijaan tey ci jamono bi mooy Seexul Xayr. Tigi loolu dafa leer, bila shakkin wala rayb. Baye Niass mu ne bépp jamono Seexu Tijaan mooy nekk Maam yi kii mooy suñu imaam. Dañuy dem seet Ibou Diouf. Amirul mu'miniina bi feeñ na cere soodaan borom faasate bi mooy Sidi Barhama. La ilaha bi mi leer na. Ibou Diouf nee na amirul mu'miniina bi feeñ na ca réewi Soodaan, borom faasa leen di nuyu mooy Sidi Barham. Borom faas la wax de, kuy borom faas? Ye, kuy borom faas? Seexu Tijaan. Seexu Tijaan mooy borom faas. Léegi nag ñun ñu ne bàyyi lañ ko. Kon ana Baay? Ana Baay? Ayna Baay Ñas? Ayna Barham? Ayna Barham? Amirul mu'miniina bi feeñ na ca réewi Soodaan, borom faasa leen di nuyu mooy Sidi Barham. Borom faas moo ñëw Soodaan, borom faas leen di nuyu mooy Sidi Barham. Kon Baay Ñas mii ñëw na ba fii te du Baay Ñas. Wax bu garaaw. Baay ñëw na ba pare te du Baay. Kon ana Baay? Ana Baay? Ayna Baay Ñas? Ayna Baay Ñas? Kon mbir mi laaj na xam-xam, mbir mi laaj na mu leer. Seexu Tijaan ba tey mu ngi fi, waaye ana Baay Ñas? Kon buñ bëggee xam ana Baay Ñas, dañuy ñëw seet ci góor gii di Mawlaay Cheikh Ousmane Mbow. Gis nga bu ñu waxee di ko ñëw seet si bi, maanaam moo ñuy jàngal kuy Baay Ñas, moo ñuy jàngal kuy Seexu Tijaan, moo ñuy jàngal kuy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moo ñuy xamal tamit Yàlla. Nga leer, moo ñuy xamal tamit Yàlla, waaye moo ñuy xamal ki nga xam ne mooy mazhabul azam bi, te mooy Mawlana Cheikhul Xayr. Suñ sëriñ Mawlaay Cheikh Ousmane Mbow dafa jàngale ne mazhab yi mën nañoo utee, waaye sirru bi benn la. Gaa yi jëlee nañ ko. Mazhab yi mën nañoo utee, waaye sirru bi benn la. Ibrahima Diop ba tey mu wax Baay ne yaa fi ñagoon ñag bi dem, kaay de sa ñag bay jeex. Ban ñag la? Seydi Barham wax ñu koo wax. Kon Baay sama demande na fu mu wax tey, fu mu wax tey. Léegi nag dañuy dem ci woy wa, dañuy dem ci woy bu fànn na laal fañ naan suufu Yàlla saa ngi. Fàkk na laal saa ngi biir gànnaar fañ naan Boubacar, suuf si Yàlla saa ngi ñëw leen xayri Barham. Loolu Cheikh Ousmane Mbow moo ko woy ci Mawlana Cheikhul Xayr. Léegi nag bu ñuy wax lii, Cheikh Ousmane Mbow lu ko wax loo? Cheikh Ousmane Mbow lan moo ko wax loo? Fi mbokk mi tëjee léegi mi Abdoulaye Soxna na koy ndokkeel bu baax. Ndigal la bu bàyyeekoo ci Baye Niass. Ndigal li bàyyeekoo sax Cheikhul Xayr, waaye ndigal la bu bàyyeekoo ci Baye Niass. Buntam ndigal la ñu ubbil ci Seydi Barham. Xam
Lañ ma
Ndigal la ñu ubbil ci Seydi Barham ngir mu xam leen mbóot mi kan moo ko yor ci zaman bi tey. Mu wommat jaam yi yóbbu leen ci xayru, yommat jaam yi yóbbu leen ci xayru. Léegi nag buntam ndigal lañ ko ubbil ci Seydi Barham, pourquoi moom mu war a wax? Ndax wa man naala sirral Mustafa, ki mu yor mbootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono bi, lu bëri ci moom dafay noppi. Kon nag est-ce que waxul mbir mi dina leer? Déedéet. Waaye foofu mu am kuñ wax loo. Kiñ wax loo tey nag ci jamono bi mooy Cheikh Ousmane Mbow. Dootuloo noppi, meññet maa ngi nii, fàqal wiccal ngir nga seet bi ëllu Barham. Léegi nag Cheikh Ousmane Mbow ñëw ne naa sootu kullal xaq jëmmam jaari Cheikh mazhabul azam bi doomaas xayri Barham. Yaa ngi woon nag fu jant fenkee loolu laal daal di am Seexul Xayri yaa di suñu bàyyi xayri Barham.
Kon Seexul Xayri mooy jantab tay bi. Képp ku fóot bëgg sa fóot mi wow, ñëwal weer ko fi jant bi fenk. Moo li lay wax neex na. Jantab démb, képp ku ko gëm daal di weddi tey. Buntab perte lañ la ubbil. Lii la bàyyi wax ne man amana bi jamiin wa kafara fa huwa. Jantab démb, képp ku ko weddi, képp ku ko gëm daal di weddi tey. Lii la bàyyi waxaat ne fa li zaalika al awliya man amana wa kafara fa huwa. Moom kër gi neex na, lii dafa neex. Ñun fii buñ zikaree mu neex, buñ waxtaanee mu neex. Kon teewaay bi fii la. Jantab démb, képp ku ko gëm daal di weddi tey, buntab perte lañ la ubbil. Kon jant bi fan la fenk tey? Jant ba fekk na maxrib. Al nañ yembul bàyyi, loolu Ibou Diouf waxoon maxrib ci Baay Ñas. Waaye Ibou Diouf tey bi lan la wax? Ibou Diouf ak tey bii lan la ñu wax? Jant ba fenk na ca Boubacar. Mbir mi dañuy jox ku nekk wàccuwaayam rek. Seexu Tijaan nee na aarif bi mooy ki nga xam ne àtte tëjëlim bu ne day jox maqaama bu ne wàccuwaayam. Kon maqaama tey bi fi wàccuwaayam mooy Boubacar ca Mawlana Seexul Xayri. Ku mu neex moom la, ku mu naqari moom la. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Jërëjëf.